That's good. Bonjour mesdames, mesdemoiselles, messieurs, bonjour chers internautes. Comme je vous l'avais promis, aujourd'hui on reçoit un très grand monsieur. On reçoit le roi des arènes, Modou Xarañ Lo. Modou Lo, bonjour.
Ay grand Diaz, bonjour. Maa ngi lay nuyu, di nuyu internautes yëpp, di am contentement ñëw toog ak yow ñu waxtaan.
Waaye ça fait longtemps ay génnewu ci presse bi, da nga lëlu. Tey man maa ñëw ba sa zone génne la.
Waaw, gis na waaye ko noonu rek lay mën a demee, parce que wax dëgg Yàlla, yéenay suma grand, yéen a ma yar. Xam nga lu ngeen bëgg ci man amul sax ma dem te ñëw, amul xel ñaar.
Merci, merci pour ça.
Moo tax alhamdulilah.
Merci. Modou Lo, la première question. Modou Lo, foo juddoo ak sa enfance, comment ça s'est passé? Parce que les gens sont curieux de savoir qui est Modou Lo.
Waaw, Modou Lo muy Modou Lo juddoo Parcelles. Ñu bari nag foog nañ ne Grand Dakar la juddoo, puisque su may mag te am naa ci mag bu tudd Modou, ñoom Grand Dakar la juddoo yooyu noonu, mais man Parcelles laa juddoo, unité 10. Philippe Maguilen Senghor nag laa juddoo hôpital. Boobu ñu ngi dëkk Parcelles, fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, suma lépp daal foofu laa ko def daal.
Ok, ba ñu passé Modou, 5 ans, 6 ans, c'était quoi l'ambiance avec tes copains d'enfance, xale yi ngay judd mu yaroon dool?
Foofu xale rek d'habitude nu muy demee, xam nga, juddu nañ Parcelles, xam nga, suñuy waajur dugal ñu alxuraan, dugal ñu français. Mais nag français bi sore wuñ ci trop trop trop, xam nga, classe intellectuelle yi laa yem, comme ni ma koy waxee chaque fois quoi, xam nga. Pare naa continuer alxuraan bi, xam nga, bu bàyyi alxuraan bi dem jàng métier, xam nga, nekk ci koñ bi nag, xam nga, nekkoon xale bu xaw a terrible tuuti enfance am quoi. Mais nag ba muy xaa jël tuuti ay âge jëm ay 14 ans, 15 ans, boobu moom dama timide quoi. Mais ba ma nekkee xale ay 10 ans jëm ba 15 ans, boobu moom dégg naa dama terrible woon quoi. Mais alhamdulilah, comme yëfu xale rek, xam nga.
Alhamdulilah. Mais Modou, ok, mais avant ngay lamb, sport, balle, football, tu vois, ces petits trucs là, daan nga ko def quand même beneen sport.
Ah oui, Sénégal moom li may wax, képp ku fi juddoo bëre ak football ngay fowee, parce que loolu moom dañ koo xam Sénégal, xam nga. Nekk dañ koñ wi te suñu koñ am na li nga xam ne dama koy wax pour ñu ñuy seetaan, mais yow mën nga expliquer lépp, parce que yéen ñu yar comme ni ma ko waxee. Terrain bi seen buntu kër la nekk, fa lañ doon footballé ay calcio, match yu bare bare. Ah, fi ñu doon jàngee alxuraan, bu ñu génnee terrain bi la ñuy jàkkaarool, xam nga, nekk foofu def yëfu xale daal. Xam Non, latéral laa woon rek, latéral droit laa woon.
Ban poste nga woon, ban poste nga woon? Dajji ou bien bu doon monter di centré?
Non, bu saf lépp kay, di dajji, di monter di centré.
Merci.
Ah oui.
Modou. Merci. Ok Modou, 14 ans, 15 ans, la passion de la lutte commencé dugg. Lan la? Parce que tes parents ne sont pas lutteurs. Yow fan nga jëlee ce truc là ba chercher ko pour amener ce truc dans ta famille? Nu mu demee noonu?
Ngay dafa am nag ñaari daje ci man. Bu njëkk bi, deret dafa fort, loo xam ne man sax yéex naa ko xam, mais sama maam ki jur sama yaay daf daan bëre. Daf daan bëre depuis Fandène. Bi ma commencé dem Fandène la ma ko payi doon wax naan ma yow sax sa maam moo la gënoon, xam nga, xarañ ak yooyu noonu quoi. Ci laa xam ni sa maam la doon bëre. Benn bi tamit ñu dëgg ak ay mbër ci koñ ba. Xam nga, ku ci mel ne ay ñoom Baawee foofu lañ dëkkoon, ay ñoom Yaaram, ñoom Mathieu Préra, xam nga. Gars yi daal mbër yi yàgg fréquenté foofu noonu diis, xam nga, ñun ñuy topp ci ñoom di leen xool, des fois ñuy dem di seen entraînement, xam nga. Ba lamb daal noonu la ñu duggee, xam nga, ba ñu commencé dem di dem ci mbappat yi di fréquenté. Au début nag dañ daan téye cumbukaay rek. Ku ci mel ne métraillage maa ko daan téyel cumbukaay.
Malick, Malick.
Waaye maa ko doon téyel cumbukaay fu ñu daan dem. Dem daal vraiment bu affaire bi dugg ma carrément, xam nga, ma commencé di bëre mbapat, xam nga, di bëre mbapat ba ci yàgg, xam nga, mooy loolu mu
Mais Modou, sa premier mbapat nu mu demee noonu? Da nga dañ la yóbbu wala yaa yóbbu sa bopp wala nu mu demee noonu?
Waaye yooyu sama premier mbapat maa yóbbu sama bopp, parce que comme li ma la wax, maa ngi doon ànd ak ay mbër mujj bi dañ téye cumbukaay. Dem naa ba affaire yi dugg ma carrément carrément, ba tax na nag mu commencé woon entraîné nag ci loolu. Mais xam nga des fois booy entraîné xale ba xaw a yëg sa bopp tuuti, da ngay bëgg a tester sa bopp, xam nga. Ci loolu nag dem mbapat, mais nag début bi pression bi moo la doon diisal, parce que xam nga loo xamul, da nga doon toog di seetaan wala nga tëy cumbukaay. Mais tey boo bëggee ñëw rek, xam nga, tax ngembu bëre, affaire bi da doon diis ci yow. Pression la woon au début bi, da ngay tax ngemb ba pare doo sax doo mën taxaw bu baax, sa tànk di lox, xam nga. Par la suite noonu la ñu dem, xam nga, di ci dem, di jóg di daan, di jóg daanu, xam nga, ba alhamdulilah quoi, ñu xaw ci am tuuti tur.
Mais Modou, ci ban mbapat nga sentir ni sa bopp, si sa bopp ni yow si ça c'est possible, je peux faire une carrière ci mbapat, ci loolu mun naa dugg ci arène?
Waaye mbapat boobu su ma jumul Parcelles la, unité 7, xam nga, parce que dama doon ci bërandoog ñi nga xam ni man samay idole la ñu woon, xam nga, dama leen yàgg seetaan.
Xam seen mën bëre. Yàlla dogal ma bëri ñoom foofu, daan leen unité 7 quoi. Boobu maa sax jël final bi.
Ah ok.
Xam nga boobu nag ci laa xaw a natt sama bopp, ma ne ah, man mii su ma góorgóorloo tuuti war naa mën a am dara, parce que ñi ma la wax, ñi ma daan ñooñu sama idole lañ dem, dañ daan bëri, ma leen seetaan di kontaan.
Ok.
Yàlla dogal ma bëri ba daan leen. Kon nag xam nga ma ne nag affaire bi moom su ma ci góorgóorloo tuuti Yàlla mën na ma dimbali daal. Xam nga ci noonu noonu la commencé encore songu mbapat yi ak doole daal, fu lamb am ñu dem.
Après commencé am tour ci mbapat yi. Tu vois, ce premier combat à l'arène aussi, parce que dem mbapat guddi la. Peut-être sax parents yi dañuy tëdd nelaw. Tu vois, mais bëccëg bi nga xam ne yow lii c'est officiel, tu vas aller ci arène. Nan la ko sa famille accueillir, était proche?
Ay, puisque début bi sax dañu fàtte, dama fàtte wax comme début bi, wax dëgg Yàlla sumay parents ànduñu woon ci bëre bi ma daan def, mais yëpp dama jàppoon ni ñeewantalu doom la. Xam nga mbapat ay 4 heures du matin, 5 heures, xam nga xamoo kii fu mu dem, xam nga ñëw yooyu noonu, loolu ñeewantalu doom la woon quoi pour man. Début bi moom neexu leen woon wax dëgg Yàlla, xam nga, mais xale ak li mu bëgg, xam nga tout tee, xam nga may jaayante di dem dem, des fois jóge mbapat, xam nga ñëw jël lamb, ñëpp ñëw, xam nga yu ba ne ma lan la ak yooyu noonu, comme mbapat laa demoon muy luy loolu. Parce que xam nga wax dëgg sama papa sama xamul woon ay bëree, xam na ko mais ci mbër yu mag yi quoi, mais pas mosul woon xam loolu, xam ne doomam non waaye nekk ko.
Nekkul en contact direct ak làmb. Voilà, yow nga andi ko ci biir kër gi.
Waaw, xam nga nag ci lañ dem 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 ba xam ne kii daal xam naa li bëgg-bëggam la, nañ ko ci jàppale rek quoi. Xam nga par la suite noonu la li ngay wax premier combat arène, loolu benn affaire la, bokkul ak ay mbapat ak yooyu noonu sax, parce que boobu mu gën a diis, moo ëpp public, ba pare ñëpp a koy suivre. Ah, mbapat tey buñ njëkk ba amul woon ay caméra, amul dara comme mbapatu léegi nga xam ne da ngay bëri fii léegi affaire wër àdduna ñëpp jot ci.
C'est vrai.
Mais boobu noonu mbapat amul woon yooyu noonu daal, fu technologie bi toll tey nii amul woon.
Waaw, c'est vrai.
Mais lamb par la suite tey dafay nekk, xam nga ak yooyu noonu ñëpp dañ koy seetaan boobu. Mais man sama problème tamit lan la woon, man nu may duggee ci làmb ji, su ma ñëwee ay fan fan avant làmb ji, ah damay xalaat, xalaatuma ay nu may bëree de, parce que xam nga boobu wax dëgg Yàlla xaw naa wóolu sam bopp, mais public bi nan laa koy gérer.
Léegi bëggoo mën a sa bopp quoi, xam nga, voilà. Na ngay maîtriser public bi ba def ko dans ta poche.
Waaw, waaye ma ni man su ma duggee léegi nii ñuy yuuxu, man nan laa war a def ak yooyu noonu daal, xam nga loolu moo nekkoon sama problème. Mais xam nga première fois muy stade Assane Diouf, maag Pape seen numéro 2 woon, ma dem, xam nga Yàlla suturaal ma, ma am ndam. Man nag au fur et à mesure yeneen combat yi noonu noonu la ba nga miin vrai public bi nag.
Ok. Vrai public bi. Modou Lo, en un temps record, yaa ngi commencé, tu commences à te faire un nom dans la lutte. Nga jékki-jékki, ñu ne Claf. Claf bi te ay ténor, ay champion ñoo fa nekkoon confirmé. Yow boobu yaa ngi bëri sax, mais c'était pas confirmé. Tu viens ci Claf bi, le Sénégal découvre un phénomène, Modou Lo. Claf boobu da nga ko dominer ko totalement.
C'est vrai.
Mais c'était dû à quoi? Sa mën a bëri la wala sa dépassé événement la wala qu'est-ce qui s'est passé ci Claf bi? Lan nga ma mën a wax exactement ci Claf bi, loo tax nga réussir loolu?
Waaw, fekk xam nga comme li ñuy wax rek, comme jour bu jaar nawetaan ak bu jaar nawetaan des fois mën na bañ a bokk, parce que comme boobu ñoo ngi ci mbapat yi, am nañ ci tuuti expérience, dina dem ba bis dootu la dépassé lu mu rëy rëy. Defe naa 2008 mbër yëpp ñoom seen rêve bëri claf la woon. Xam nga di si nuyu sama copain Papa Sow, xam nga moom ci la bokkoon.
Papa Sow.
Xam nga claf bi juste dafay fekk 2 ans laa def ci arène pour bëri arène, parce que 2006 la man laa dugg ci bëri dóor, 2007 2008 ñu tëgg claf boobu, mbër yëpp lañ doon rêvé bëri claf. Xam nga boobu gars yi ñu may commencé xam ci mbapat yi, xam nga gars yi contacté ma, ma ne loolu du ma rëcc. Xam nga loolu sax moo tax mag papa ñu bëree claf, parce que claf la woon, ku nekk yaa ngi bëgg a feeñ. Xam la te claf bi proposé nañu ko du ñu raw. Xam nga loolu ñu bokk ci claf bi 2008, xam nga comme li nga wax ñëpp ko doon suivre, xam nga Yàlla dimbali ñu isam lax ñu jël ko suñu tur nag, xam nga gën a yegg ci kaw.
Macha Allah, macha Allah.
Mais
Modou, nga egg léegi nag, tu es devenu un lutteur confirmé de dimension nationale. Kooku kenn naataable ko. Modou, période boobu noonu, moment bi ngay génn ci Claf yi, est-ce que boo xoolee tey ba fi nga egg, di nga sentir ni yow, est-ce que dans ton rêve, dans un coin de ta tête, yaa ngi doon gis ni man mun naa nekk au sommet de la lutte sénégalaise, wala da nga nekkoon rek koo xam ne naa ci dugg rek pour génn ci nii quoi?
C'est vrai, parce que su ma la waxee dëgg, lamb bu ma ciy dugg amour rek moo ma ci dugaloon ak yëfu xale, mais pas sax def ko métier. Mais xam nga nag liggéey day toll fi nga xam ne lu dem ba bàyyi loolu sa métier day mujj doon métier. Parce que dem naa, maa ngi doon liggéey soudeur, di liggéey ànd ak paa bi di liggéey, xam nga Mais affaire yi dama dem ba toll ci fi nga xam ni te sport, xam nga, dafa fiir, àndul ak lu bari. Xam la, sport àndul ak lu bari.
C'est vrai, c'est vrai.
Ba tax na, xam nga, ma bàyyi métier yoon yëpp, waxtaan ceeg paa bi, xam nga, parce que dem na ba affaire ba doole. Des fois ma tardé marché central, du ma dem parce que da ngay dem ba pat wala entraînement nga sonn, doo jóg quoi. Xam nga, mujj mu woo ma ne ma nag lan nga choisir exact quoi, dafa nga wax ñaari liggéey ban nga ci bëgg def, nga concentré wu ci quoi. Ma ne ko nag vraiment soo ma bàyyi woon ma kii ci làmb ji mu may gënal. Par la suite nag, xam nga, noonu la ma bàyyi, xam nga, ma nekk ci làmb ji, xam nga, ba daal alhamdulilah daal.
Non, alhamdulilah, parce que tey on parle de Modou Lo, roi des arènes.
Alhamdulilah. Kii tey.
Parce que on a été témoin ñu na Modou, booy boo daan jóge sa kër di dem stade, mais Modou, sa monde fou bi la daan topp. Booy yi sur les scooters, maire yi ci toit bi, toog ci toiture yi, voiture yi di fees. Modou, yow seul, xam nga bu nekkoon sport collectif la, je peux comprendre quoi, mais sport individuel, yow rek quoi. Loolu noonu na nga koy dundee diggante sa kër bay egg stade?
Làmb nag, durant préparation ba bi ngay bëree, diggante boobu moo ci gën a métti ci man bokk. Su may génn kër gi, li may sentir, dama mënul gaaw a jooy, mais sama xol bi dafay xaw ma nu ma ko tuddee daal, dafay am lu bari lu nekk ci man. Xam bu ma gisee nit ñi, ma ne non, fii moom tey ndam rek moo ñu arrangé ak lu mën a dem waaye dañuy teg suñu bakkan bi sax, tey ndam rek mooy mën a am, parce que beneen affaire la booy maire yi, paa yi, xale yi, doo gis suuf, fépp nit ñi ngi fa taxaw. Loolu moo gën a metti ci làmb.
Kon du entraînement yi ak yooyu noonu.
Non, wallahi la azim, loolu moo gën a metti. Boobu li ñu ciy sentir sa xol doo ko sentir ci benn moment.
Parce que man li may xool dafa mel na nga am contrat moral ak gars yi, xam nga ñoom dafa am lu ñu naan Modou te da nga leen ko war a delloo.
Waaye parce que xam nga nit ñi kenn moomu leen tamit, li nga leen won rek doon lay jàppee. Am noo xam ne boo ko meloon tey doo am loolu. Da nga génn sa kër, xam ma wax dëgg Yàlla, yenn nit ñi doon gis, mais xam ma dañu dëkk ci koñ, yaroo fa.
Ça c'est vrai.
Waaw, mag yi ñu def leen góor yi, ñu def leen suñu papa, ñu mag mag ñu def leen mag, ñu mat yaay ñu def leen yaay. Xam nga amuñu kenn xaar ma Yàlla ak ñeneen nit ñu bëgg te Yàlla tax dañuy ñëw. Xam nga loolu moo ma lié ak ñi may jàppale. Lu ma def sax supporter, parce que man daanaka ñi may supporter ñëpp maak ñoom famille la, xamante nañ muy fan club yeeg yooyu yëpp.
C'est vrai.
Xam nga maak ñoom amuñu xaar ma Yàlla, lu ñu xewle damay dem, lu ma xewle ñoom ñoo ngi ci, kenn du leen jiitu. Loolu moo boole ak nit ñi. Moo tax tamit li waxaat ñëpp rek, képp kuy yëngu ci li nga xam ne waxuma la sax ku yëngu ci dara, ku dëkk ci koñ wala sa image sax la nit ñi di la gis ak yooyu noonu, nekkal nit ki nga xam ne da ngay xaw ma nan laa ko mën a waxee daal.
Waaw, da ngay simple, wàccee sa bopp.
Waaw, simple, wàcce sa bopp, parce que nit ñi kenn moomu leen, li nga leen woon rek noonu lay jàppee.
Ça c'est vrai. C'est vrai.
Boo leen waree rëy wala dina jaay benn affaire, foofu lañ lay teg.
Foofu la ñu teg, c'est vrai.
Di nga soxla nit ñi ñu ñëw, doo gis kenn.
Ok.
Xam nga tamit di remercier suma waa koñ, di surtout xam nga fans club yi nekk fépp, képp fépp fu ma waay di supporter nekk, maa ngi lay nuyu. Xam nga di la wax di maa ngi seen ginnaaw daal, namu ngeen ma nag, mais maa leen raw.
Mais Modou, supporters yooyu, Modou, ban rapport nga am avec les Gambiens? Parce que buy bëri Parcelles dafa mel ni day transformé en Banjul. Mais ils viennent de n'importe où. Mais qu'est-ce que lan la yow da nga am ay parents Banjul wala nu mu demee sa connexion ak ñoom?
Non, aw ma fa ay parents sax, mais lépp nag mu ngi jógee ci sama benn waay bu ñuy wax Matar Sall. Moom diis foofu la nekkoon, nekk vulgarisateur, mu ji mu nekkoon Gambie di liggéey. Xam nga dem fa nag benn temps, mu ñëw ne ma nag vraiment dama bëgg a taxawal fans club Gambie, puisque dafa am ñu la fa bëgg ak yooyu noonu. Man ko ok, loolu du problème. Première fois mu ñëw, ñu ànd dem Gambie, ñu taxawal fa fans club bu mag. Ba tey fans club boobu noonu, ku ñuy wax Pape Diouf moom mooy président bi, muy tudd Xarañ Family, di fans club bu mag a mag a mag, macha Allah.
Waaye famille.
Lu ñu xewle su ma fi fekkee damay dem. Ñoom it duñ ma tànk mu ci dara. Lamb lu mu metti, lu pression bari bari, dinañ def seeni kaar yu bari ñëw, xam nga. Mais lu ñu lii daal mooy mag ñoom ay frère lañ, ay frère lañ. Lu ñu xewle, man sama dem gàm yu bari yëpp ñoom la, ñoom laay seeti bu ñu xewlee sax, ndax invité ma dem. Xam nga ay nit ñu baax lañ daal. Boobu ba léegi ci loolu lañ nekk, rapport lañ am ba tax tey nekk sax fan club, ah famille la waaye lay wax rek.
Ouais, c'est une famille, famille la, famille, famille. Oh mbokk yi, ñu ngi nuyu de passage nos amis gambiens. Hello Gambians, ñu ngi leen di big up bu baax, xam nga.
Leen nuyu ñoom ñëpp.
Modou, léegi ñu dugg ci arène bi.
Parce que laa la nit ñi comprendre parce que Modou, caay-caay bi ci yow bi ñëpp di wax, parce que non mais caay-caay boobu c'est dû exactement parce que ñun ñi toog ci biti ñun duñ ko gis. Léegi dama lay laaj Modou, caay-caay boobu gars yi di wax yow la ou bien nit ñi ñoo koy wax noonu rek?
Bon, damay laaj rek, yow bokk nga ci ñi ma yar, ndax yow da ngay gis caay-caay boobu ci man yow.
Non, loolu ah ba bi ngay dugg ci làmb de gisuma loolu ci yow, mais xaw ma nag bi nga duggee ci làmb ji.
Sport la, ni ma koy waxee chaque fois rek, sport yëpp la dafa am bataille psychologique.
Très important.
Yi nga xam ne tey mbër ak mbër la, mais dañuy wax rek ay lu muy wax lu muy wax, mais kenn du wax ci kaw lu muy wax.
Ça c'est vrai, ça Gentleman agreement la loolu, kenn du ko wax.
comme li may wax chaque fois. Waaw kay, kenn du ko wax. Mais diggante góor ak góor la, mbër ak mbër isam ndax ñu war a jëflante. Ku ci nekk boo amee luy déstabiliser sa morom bi sax la, nga jéem ko def wala nga jéem ko wax. Man maa weex dugg rek nag, puisque man li ñu may wax yëpp, man mosuma wax kenn lu ma kii wax wala lu ma kii def.
Parce que musul génn ba nit ñi ne Modou moo wax lii.
Waaw, mais comme li ma wax rek, bataille psychologique la, dafa am ci sport, dafa am ci sport yëpp. Ah xam nga loolu la, te suñu diggante la yem. Mooy li may wax man chaque jour ñu wax ma lu la weng, mais xam nga suñu biir la yem, sport la. Que man maa opté nekk sportif, faw ma accepté loolu. Mais du loo xam ne nag luy graaw la ah. Ak yooyu noonu du ay dépassante wala yooyu noonu, mais ay bataille psychologique la daal. Lu nga xam ne isam la tey di nga am adversaire isam la, li mu foog ne kenn xamul ko wala ñu ko jege rek ko xam, yow nga fexe ba xam loolu isam la. Boo ñëwee soo ko waxee, xam nga loolu lu koy bett lay doon. Kii nag booy fu muy kii wala fu muy kii, mais sport la rek ah, te bataille psychologique la seulement.
Super Modou. Ok, ñu dellu si loolu Modou. Ci sa parcours, c'était une série de victoires yu gaaw. À un certain moment nga connaître défaite. Ñu bëri les techniciens de la lutte, moi je suis pas technicien de la lutte, les techniciens de la lutte neen loolu moo la def mbër.
Waaye parce que xam nga àdduna, nit buy dem di dem di dem faqasalul, mën na bañ a xoolaat ginnaawam. Danaan non, sama kanam rek, sama kanam rek, que buy neex doo xam.
C'est vrai, ça c'est vrai.
Te li nga wax, bëri naa man 14 combats, mosuma am défaite, yëpp dama ci am ndam. Yàlla dogal ba sama 15e combat ak Balla ma am ci défaite. Mais lu ñu wax loolu bokk na ci lu ma gën a def mbër. Te dama lay wax rek, buy neex doo xam, doo xam, da ngay dox rek di dem di mbëkk.
Non, du doo neex par rapport ak entraînement yi la wala entourage bi la wala fréquentation yi yëpp.
Ba tey day des, day des, parce que xam nga comme ni ma lay wax rek, nit ku dul def erreur da ngay foog ne chaque jour xam nga yow yaa ngi ci yoon bi, te pourtant mën nga sax di nekk def ay erreur. Mais xam nga comme Sénégal moom tàng gàllankoor amul rek, erreur yi mën nañ ko bañ a gis. Xam nga nag ba ma may defet nag, wax nañ dëgg, loolu lu ma gën a def mbër ci la bokk, li ma gën a def mbër ci la bokk. Toogaat naa ci ko xoolaat sama bopp isam la nag, lu ma doon def war naa ko yokk, parce que li ñuy wax borom bigitu mbagg boo xotti xol ba magasin nga fay fekk. Boobu commencé naa dugg cour des grands, fa mu am lu yokk muy mentalement isam la ci lépp daal. Toogaat naa sa ko isam la, xool xoolaat yoon bu may jaar, xam nga ba sant ñëwaat, xam nga Yàlla may ma ay ndam comme sport nu muy demee rek, victoire, défaite ak nul ñoom ñoo ànd. Mais sant Yàlla, alhamdulilah, xam nga ba muy bëre ba léegi sant Yàlla ba.
Alhamdulilah.
Ñetti défaite rek laa am.
Grand champion.
Sur 20 et quelques combats. Wax dëgg Yàlla.
Loolu moom.
Ak benn nul, alhamdulilah daal.
Macha Allah. Modou, qu'est-ce qui a changé entre approche yu ni nga daan préparer combat ci say année début ak léegi? Qu'est-ce qui a changé? Lan mooy différence bi?
Waaw, différence bi àdduna mooy képp kuy yokku ku ne wala kuy avancé ku ne bëgg nga daal, nu ma koy waxee, bëgg nga yokkute, faaw nga gën a xoolaat. Amaana suñu préparation yëpp fi lañ daan nekk ak suñu coach yi, xam nga, di entraîner, di jugoo ko daanu, xam nga. Mais dem nañ ba temps bi nga xam ne isam la Yàlla dimbali na la, popularité bi gën a yokk isam la. Tey amaana fi nga dëkk mën nga fa bañ a am récupération bi nga soxla. Xam nga moo tax mujj bi bu ñu amee combat tey mu nekk 8 mois wala 7 mois, ñu jël ci benn 2 mois et demi wala 3 mois bi nga xam ni dañuy génn dem extérieur, xam nga, préparer fa lenn ci combat bi. Boo demee, boo ñëwee da ngay am force bu baax, nekk sa rukk nag, continuer li ngay yeggali quoi. Mais boo bëggee nekk fii am combat benn 7 mois wala 8 mois lépp nga nekk fii di nga liggéey, mais li ngay liggéey récupération bi dafay des daal. Xam nga moo tax dernier temps yi ñuy génn, même ba suñu combat bi avant bu mujj bi nii rek Boobu man dañu génn dem Espagne, man ak coach yi mbëri presque nekkoon nañ ay 16, 17 personnes, xam nga ñëpp ñu dem Espagne, foofu lañ ko préparé, xam nga, parce que àdduna moom yokkute la rek.
C'est vrai.
Faaw ñu jéem a innover.
Tu es en contact avec des professionnels yoo xam ne xam nañu sport de combat. Nga dem aussi profiter seen expérience aussi, c'est bien.
Lu kenn mën rek ñaar moo ko dàq quoi. Te tamit fi ñuy dem, xam nga, ñooñu am nañ ci benn expérience ba nga xam ne bu doolee ci li nga yor yokkute lay doon. Xam nga, moo tax na te ku nekk yokku ngay ñaan Yàlla daal.
Amiin, amiin, loolu dina baax, baax na ba noppi sax, incha Allah dañ dellu sant rek.
Alhamdulilah.
Modou, tey sortir du Sénégal en tant que jeune sénégalais bu def sport, génn dem découvrir le monde, tu vois, di rencontrer d'autres Sénégalais. Les Sénégalais de la diaspora, ban bët la ñu am ci yéen ñi def sport sur le plan national? Ban bët lañ leen di xoolee?
Waaw, am nga ko xam, sénégalais dafa bëgg mbokkam, bëgg culture am. Te damay wax chaque fois, lamb moom jigaane wuñ ko fenn, fii ñun ñoo ko moom. Ba tax na sénégalais bul suivre lamb, non, daanaka gisuma ko de. Ba tax na tey nu mi ñun nit ñi mel fii ci ñun, bu ñu génnee bitim réew tamit noonu lay mel. Sénégalais bu la gis, xam nga, des fois sax dañuy rus quoi, dem restaurant lekk wala nga day ñoom fenn yi sax la ñoom ñu gérer ko, yow sax mooy loolu quoi. Xam nga, sénégalais dafa bëgg mbokkam, bëgg culture am. Ba tax na lu ñuy dund fii, buñ génnee fi ñu fekk Sénégal yi tamit, loolu la ñuy dund ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, ñoom di leen remercier, di leen nuyu de passage, xam nga, di leen ñaanal lu ñuy wut foofu yëpp Yàlla yombal ko.
Ok Modou, on va changer totalement de sujet, de page. On va tourner la page. On va parler de Modou Lo, businessman. Modou Lo, y a une question qui me trotte à l'esprit comme ça quoi. Modou et le business, lan la yow, lan la? Parce que gis nañ fi nga def benn ton label bi nga doon produire tes t-shirts, tes casquettes. Label boobu fu mu mujjee?
Ay, xam nga, dañu nekk monde business, te bu ne sport, sport c'est éphémère, affaire bu gaaw la. Xam nga li ñuy wax, ñun ñooy plus jeune retraite du Sénégal, parce que lamb ji 45 ans, ñun ñaanuñu Yàlla sax yegg foofu, gaa ñaanuñu Yàlla yegg foofu. C'est vrai, comme ay jeunes lañ, xam nga, di jéem comprendre nañ ni sport yàggul, faaw ñu jéem a xool yeneen buntu lu ñu def. Ba tax na, xam nga, li ngay wax, ñu ngi fi kii suñu marque muy Xlo, xam nga, doon ci kii ay parfum, ay t-shirt ak yooyu yëpp. Après bi de commencé woon nañ ko, mais dafa am fu mu xaw a tagee quoi, isam la. Mais ñu ngi ci waat ak ñeneen ñi nga xam ne, xam nga, ñu ngi ko bëgg a lancer waat daal. Mais comme ni ma la wax, monde business lañ nekk, lépp li nga xam ne xalaat nañ ci buñ ci dugalee suñ loxo isam la mën na dem dans l'avenir, dañ ciy jéem a dugal suñ loxo.
Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, on a passé une belle journée avec Modou Lo, le roi des arènes. Modou Lo, le mot de la fin.
Ah, mais xanaa di leen remercier d'abord, xam nga, suñu waxtaan, est-ce que lu ma neex la, lu ma yaaxamti la woon, xam nga. Xanaa di jox internautes yi rendez-vous ci beneen numéro ak Argo TV, incha Allah. J'espère que sortie bi dina leen neex, incha Allah. Et à la prochaine fois, incha Allah, mooy dàq bu soobee Yàlla.
À la prochaine.
Merci.